Yow Ndiak am na loo wax, man am naa lu ma wax, mais en tout cas lu si mënti am mooy Sénégal gagné na avec la manière. Comme ni ma ko waxee rek, joueurs yi heure bu ñuy ñëw baax na. Bu ñu ñëwee 4 heures du matin, gars yi dañu leen di xaar. Bu ñu ñëwee 5 heures du matin, gars yi dañu leen di xaar, parce que comme li ma la wax rek, ndam du tuuti, mais Coupe d'Afrique dañu war a bokk si équipe yi gën a mag ci Afrique, te bokk nañ ci. Te lii li doon tax ñu dugg ci dëgg-dëgg mooy ñu am suñu deuxième étoile. C'est vrai que nag ñu naan Sénégal moom bokk na si cinq meilleurs d'Afrique yi, bon, de l'histoire, bon, mënuñu ko boole de l'histoire si toutefois mu am benn étoile aussi. Mais bu ñu demee ba am deux étoiles di jege yenn gars yi, ça veut dire que ñun moom on est bien parti quoi. Pour man, teg xel ak ñubuj bi fi amoon moo fi amatul. Sénégal léegi li ñu wax ne ñun nañ dugal bii bu leer, nañ def lu leer, Yàlla dañuy jàppale. Te nag Sadio Mané am na mérite bu exceptionnel. Sadio Mané, maa ngi xaar ñu tuddee ko ay stade, maa ngi xaar ñu tuddee ko ay monument, maa ngi xaar ñu tuddee ko ay hôpital. Man maa ngi xaar ñu tuddee ko lu ne bëgg na, war nañ ko ko tuddee, parce que déjà mérité na ko. À part Samuel Eto'o, man jàpp naa ne Sadio Mané moom mooy meilleur joueur de l'Afrique. Pour man mën na sax romb Eto'o, seulement bu ñu xool si ay li nga xamante ne moom la gagné individuellement, comme ay ñaari Ligue des champions, genre yu demee noonu. Sadio Mané gagné Ligue des champions, jël na meilleur buteur championnat Angleterre. Sadio Mané jël na ñaari Coupe d'Afrique. Sadio Mané meilleur passeur Coupe d'Afrique. Sadio Mané jël na meilleur buteur. Mais Sadio Mané amul lu ko Yàlla mayul ci wàllu football. Léegi nag, comme ni muy waxee naan day bàyyi, day ay, loolu moom suñu ginnaaw la nekk. Sadio Mané ñi ñooy décider heure bu muy bàyyi ak bu muy bàyyi. Na Sadio Mané moomul boppam. Sadio Mané, Sénégalais ñoo ko moom, Sénégalais ñoo ko bëggal seen bopp. Yàlla def mu defal ñu lu ñu defal. Krépin Diatta, ñu ngi dégg ci information yi dañ ko doon jéem a posé ak yooyu. Gis nañ benn journal bu ñuy wax 11 mu def bind pour gën a confirmer information bi. Bon, si toutefois mu nekk la vérité, nekk na lu ñuy déplorer, parce que football jaru ko. Man doon naa craindre Krépin mu absenté, parce que dama doon gis Marocain dañu doon tudd Krépin lu bëree bëri, doon tudd Sadio Mané, mais dañu doon tudd Krépin lu bëree bëri. Moo tax man bi ma déggee ñu ne Krépin de football, bon, bett ma quoi, parce que xamoon naa ne dinañ am benn plan contre Krépin quoi. Xëy na nag dafay nekk plan pour man ci football bi lay doon quoi. Mais si toutefois li ñu leen di tuumaan, ñu ne dañu posé ki nga xamante ne moom mooy Krépin ba biir bi di metti ba mujjul football, loolu su dee dëgg la, nekk na loo xamante ni c'est anti sportif, te loolu jarul ko, ndax ki nga xam mooy Jacob moom moo ko junj. Gis nga gars yi nag ñu ngi ñëw.
Jënd ñëw, mais Ouzin, dina am ci lu ma la laaj tuuti, muy ki nga xamante ni mooy Pape Thiaw, ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni am na ko ci réew mi. Un mot ci suñu coach bi nga xamante ni actuellement bokk na ci histoire du Sénégal ba pare.
Waaw, mais bien sûr, sa première CAN nga jël ko, c'est vrai que nag moom jël na CHAN bi ak U23, xaw ma U20 yi, mais bon, sa première CAN ah nga jël ko avec la manière loolu, et puis mu produise. Sénégal moo gëj a nekk Coupe d'Afrique du début à la fin mu produise. Sénégal li muy produise moo bariwul, maanaam autant de Cissé am na mérite de, mais ñun dañ doon jël di sànni, mais transition bi ni mu koy, maanaam fluidité bi am ci milieu terrain bi, défense bi jël jox milieu terrain, milieu terrain bi jël jox. Mais et puis xoolal, Sénégal dafa mosoon am lacune ci ay contre, maanaam nangu bal bi ci milieu terrain bi, projeté ay contre. Sénégal am ci xawoon faible tuuti, ni ñu doon projeté dafa xawoon a yéex. Mais gis nañ Pape Thiaw bu mu ñëwee, gis nañ foofu am na benn amélioration bu ci am. Gis nañ, gisoo Sadio Mané ñaari bi yëpp, muy bii ak ba moo ak demi finale bi, gisoo bii yëpp Sadio Mané moo koy këf ci digg terrain bi jox Gana, Gana dem jox Pape Gueye. Gisoo bii Sadio Mané moo ñëw laal bal bi jox Gana, moo laal bal bi daw tuuti, talonnaat Gana, Gana gis Pape Gueye, Pape Gueye de. Mais Pape Gueye bii mu dugg, xam nga la moo tax mu exceptionnel? Parce que foofu dafa wane ni gaynde la, parce que bu nekkoon beneen attaquant la wala ku faible, day lâché wu di wut ay coup franc. Mais xoolal, dafa dem ba jeex, parce que boo xoolee ki nga xam mooy Hakimi xaw na ko laal, mais dafa moom il se protège en fait de nature. Moom il est comme ça, moom joueur la boo xamante ne dafay ëmb bal, moom joueur la boo xamante ne dafay fàtte ne milieu terrain yu njëkk ya ay Seedorf genre demee noonu, moom genre milieu terrain la, moom bu téye bal pour nga laal ko du yomb. Et puis gauche bi, et puis macha Allah am na taxawaay mooy, et puis pied gauche am baax na. Moo tax man xamoon naa ni bu bii bi di ñëw, su bii bi di ñëw dëgg-dëgg ci moom lay dem. Mais gàcce ngaalaama Jackson. Jackson def na max bu extra. Est-ce que xam nga ne premier mi-temps ba deuxième mi-temps, danger yëpp Jackson moo ko créé. Donc Jackson, ñun Sénégal gën nañu am neuf typiquement buy dugal ay bii yu bari, mais ñun bu ñu amee Jackson jarul ñu. C'est-à-dire que Barcelone bi muy jël coupe, bi muy jël année bi ñoom Messi dafa nekk ay ñoom Iniesta, mais boobu ay faux neuf lañu doon footballé, presque amuñu woon neuf, 4-3-3 lañu doon footballé. Mais Sénégal, pourquoi pas amuñu neuf typiquement buy dugal, bu agré, bu am tueur, amuñu ko, tueur amuñu ko. Mais Jackson bii, man Jackson su gardé même rythme bi, mais coupe du monde day def lu rëy. Donc pour man, l'un dans l'autre, Sénégal am na effectif boo xamante ni doy na waar, Sénégalais yi kontaan nañ.
Mais ci biir effectif boobu dina am lu ma laaj, parce que boo xoolee Pape Thiaw dafa def ay sélection yu am solo, ku ci mel ni Mamadou Sarr, ku ci mel ni Ibrahima Mbaye, ñu doon ñoo xamante ni ñu ngi joué, doog a joué ci équipe nationale bu Sénégal, ñëw wane ci, marqué ci li nga xamante ni mooy seen empreinte.
Waaw, bon, mais loolu évidence la. Xam nga loolu dafay wane ne rek Pape Mamadou Seck déjà, Pape Mamadou Sarr, xam nga dafa nekk benn jeune boo xamante ne jeune bu prometteur la. Imagine xale bu ndaw 20 ans, Chelsea jënd la pour 2030 abale la, mais kooku am na si yow yaakaar, dafa def si moom ay milliards. Te.
Booy bi dafa jël papaam si sérénité bi, calme bi, parce que papaam noonu la mel. Man nu may dégg sama grand di ko expliquer ak yenn vidéo yi may visité waat, da ngay gis ni booy bi papa ji la jël, même kanam gi sax dañoo ndróo ñoom ñaar façon football bi. C'est vrai que papa ji milieu relayeur la, bon, am ñu naan milieu récupérateur, mais vidéo yi ma jot a seetaan, milieu relayeur la, maanaam milieu la boo xamante ni dafa xaw a laal tuuti comme Pape Matar Sarr en fait, genre style de jeu boobu la yor. Moom doom ñi da ko jël, mais doom ñi da ko jël ci gabarit mu ñaar différence mooy gabarit doom ñi moo sut, dafa xaw am taxawaay quoi par rapport papa ji, 1 mètre 94, xale bu toll noonu ba pare il est tellement lucide, tellement lucide, tellement lucide. Xam nga joueur bu mel noonu tey Sénégal dafa am chance boo xamante ne yeneen pays Afrique yi amuñu ko. Loolu la yeneen dëkk Afrique yi loolu la ñuy envier, maanaam ñoom loolu la ñuy siisoo, mais jaru ñuy siisu.
Jaruñuy siis.
Mais jaru ñuy siisu, loolu Yàlla moo ko def te loolu Sénégal da ko liggéey. Sénégal dañoo may centre formation yu baax, Génération Foot, Madi Touré liggéey si liggéey bu am solo, ki nga xamante ne moom mooy Dakar Sacré-Cœur liggéey si liggéey bu am solo, ñu def benn départ bu baax, ñoom Sadio Mané, ñoom ki nga xamante ne ñoom Habib Diallo, ñoom Gana Gueye fa lañ génnee. Xam nga ñu am benn socle bu am benn moo tax lii nag Coupe d'Afrique bi ñu jël nii dafay tax Sénégalais yi dañu am ouverture. Tey ku sa doom bëgg football, baa ko mu football. Kenn xamul kee Bambali la jógee, tey bokk na ci meilleur joueur Afrique, amaana sax man jàpp naa ne moo ko jël, te Bambali la jógee di jël ay dàll di ko ñaw, di ataaye, di ñaw ay dàllam, di ko ñawal boppam ba tey nga xamante ne muy def tabax ay hôpital. Loolu gëm-gëm la. Donc ku sa doom bëgg football, bàyyi ko mu football. Ku sa doom bëgg leneen, bàyyi ko, parce que kenn xamul ku ni soo nekkee si dara nga gëm ko rek, suñu borom dala si
Mais Ouzin, seetlu nga leen suñu ñaari coupe yëpp, suñu ay entraîneurs locaux ñoo ñu ko indil.
Ah.
Suñu ñaari coupe yi nga xamante ni am nañ ko yëpp, suñu entraîneurs locaux, entraîneurs yi nga xamante ni jot nañ joué ci équipe nationale bu Sénégal, ñoom ñoo indi coupe bi. Ku ci mel ni kii nu mu tudd? Kii Cissé.
Waay, mais bala maa ñëw ci Cissé, dafa am benn image, Fallou, l'image dafa ma ñor. Démb dama gis ki nga xamante ni moom mooy jabaru Bassirou Diomaye Diakhar Faye, première dame bi. Ça mooy aaw bi quoi. Bon, ñu may ay première dame la, mais aaw bi tur bi aaw bi. Mais bi Sénégal dugalee, mu daw compte, du ma wax président, mais mu compte jëkkëram. Mais bi mu compté jëkkëram, mu xëccaat Sonko boole ko ci tëmb leen. Loolu dafa nekk image boo xamante ne ñun Sénégalais, je ne sais pas ndax gars yi ñu siy commenté wala duñu si commenté, mais nekk na image boo xamante ne ça parle quoi. Maanaam dañu naan l'image parle d'elle-même, ñu naan les images parlent d'elles-mêmes. Dafa am image yoo xam day wax. Benn man Sonko gis naa mu sëgg. Sonko bi mu sëggee, man ci li may si appréciation bi ma ciy am mooy nekk la loo xamante ni benn dama na naroon na xëy na jooy, mu gis ni bon, leader la, warul jooy, ndax xam na ne ñu ngi koy filmé ak yooyu noonu. Mais xam na ne ñun dañu am si beneen souffle bu ñu jógee, maanaam ñun Sénégal dañuy jógee ci benn dafa am fu ñuy jógee pour dem ci kaw. Ousmane Sonko bi mu sëggee noonu, man loolu la ma jox, maanaam dafa ma wax ni Sénégal nouveau quoi, maanaam Sénégal bu bees, Sénégal boo xamante ni sans complexe, Sénégal boo xamante ni lépp lu ñu soxla dañ ko war a jëli sans complexe. Waruñu ragal naar, waruñu ragal tubaab, waruñu ragal bépp nationalité. Képp ku ñu xëccoo, dañoo war a jàpp ni Sénégal moo war a nekk devant. Benn bi, Ousmane Sonko dafa siggi. Bi mu siggee, Ousmane Sonko ñëpp xamoon nañ joueur la woon, da doon football, da football, jot na football nawetaan. Tey Ousmane Sonko, gis nga zongal bi mu def keroog Léopold Sédar Senghor, moom day xam. Benn Ousmane Sonko doon na ma étonné tey bu nekkoon da ko seetaan këram, mais imagine Ousmane Sonko déplacé wu ñëw ba si Diomaye, ñëw toogoo moom seetaan na donc match bi. Su ko neexoon, moo tax ñiy wax naan Ousmane Sonko respecté wul Diomaye, ay ree lañ may def. Xamul tax Ousmane Sonko bu ko neexoon day toog saalam, da mu dem si kër góor gi, woo ay snapper, woo ay yenn gars yi, ñu ñëw taxaw foofu di ko snap, comprendre, muy nekk di ziblé. Mais nekkul si yooyu, daa ñëw ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax la jusqu'à preuve du contraire, Ousmane Sonko li mu gëm mooy am na njort bu rafet ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, donte leneen ay wàllu politique yooyu, mais Sénégal moo soxla. Ousmane Sonko daa bàyyi déplacé wu ñëw dend ak ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye, dend ak moom. Bi mu dugalee, wax naa léegi jabar ji na la def, jabar ji daa ñëw kott Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bi mu kottee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man fi ma toog allo, man mooy segg ma jooy, parce que man damay lire image, journaliste la, damay lire image quoi. Da kott Diomaye, téye ko, xëcc Ousmane Sonko, boole leen téye. Xam nga loolu boole boobu lu muy wan mooy yéen ñaar benn ngeen. Yéen ñaar, yéen da ngeen war a ànd. Yéen ñaar boo leen àndee, Sénégal day dox. Yéen ñaar boo leen àndee, Sénégal dafa war a jëm ci kanam. Cherché wul pour xoolal, mënoon na isolé jëkkër ji de, xoolal ñëw, mënoon na isolé Diouf Sonko de, xëcc jëkkër ji tafu ci moom, mais da leen a boole ñoom ñaar ñëpp téye pour wane ne loolu moom nday ji seex la. Gis nga jigéen noonu ngay def, gis nga jigéen sa jëkkër ak pouvoir bu ko Yàlla mënti may yow, xoolal, rafetalal, yow yaatalal, yow ubbeekul, yow képp kuy xaritam te mu leer mi kii da koy jariñ, xëcc ko ci wetam, képp kuy noonam sori la ko ak moom. Te man soxna si démb lu mu def dafa nekk image boo xam ne man image boobu dafa ma marqué. Xoolal suñu bii bi ñu éga bii bi ko góol bi jàppee dama jooy, mais Sonko bi mu côté ki nga xamante ni moom mooy Sonko bi mu côté, maanaam madame bi mu côté Diomaye boole ak Sonko foofu, samay rongoñ da doon waaj a wadd, parce que image bi may gis mooy maanaam fi ñëpp di wax, ah, ñuy def ay Bougar Diouf naan ay non, Sénégal mi ngi gagné, Sonko posté wul. Mais gis nga Sonko li mu def moo gën a neex, daa ñëw ba si wetu Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog, te biñu gagné daa ànd ak Bassirou Diomaye Faye taxaw devant la palais, taxaw ñoom ñaar devant le palais plutôt, ñu taxaw ñoom ñaar, ñu taxaw Bassirou Diomaye Faye wax ni tey férié la. Tey ku fi encaissé xaalisu jaam, ku fi liggéeyloo sa njaatige naan ko boo toogee dama lay dagg, ah, respecté woo kàddu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te Sonko, pour wax ne respect bi mu jox Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama ñëwee daa bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax, te ba mu waxee pare daa tëj pare dolliwu ci dara. Loolu maanaam kon kuy xalaat naan Sonko da kaa jiital, da kaa teg ba pare di ko fakastal, loolu da nga dul gis, parce que ay image day wax. Sonko mënoon naa ñëw xala Sonko dañuy nii cameraman dañuy monsieur le ministre, monsieur le président, commencé di wax. Sonko da ko tàllal loxo cameraman bi pour mu noppi, mu bàyyi Bassirou Diomaye Faye wax. Diomaye Faye ba mu waxee, Sonko da caa pare pour wane ne ñun Bassirou Diomaye Faye mooy président, dañ koy respecté ndax mooy suñu président. Waaye nag nañu respecté Ousmane Sonko, nañu jàpp ne te li ñuy gis lu rafet la. Bu ñu gisee lu rafet ñu wax ko, bu ñu gisee leneen peut-être mën nañ ko wax, mais bu ñu gisee lu rafet aussi war nañ ko mën a wax. En tout cas leen faat, nous sommes toujours en direct nekk fii. Léegi est-ce que duñu jéem a déplacé wu jël gars yi, parce que naaj bi xaw na tàng.
Xool li nga xamante ni mooy réaction sénégalais par rapport ak li nga xamante ni mooy suñu coupe bi, parce que ambiance baa ngi fi. Ah, fii la nga xamante ni moo di aéroport Léopold Sédar Senghor. Depuis sànq ba léegi nag nit ñaa ngi génn di wax, ku ci nekk muy wax wane li nga xamante ni mooy mbégteem ci Sadio Mané, wane également seen mbégte ci ki nga xamante ni mooy Pape Thiaw. Mu doon lu am solo. Kon Ouzin, ñu ngi fii ci en direct ba tey.
Waaw, ñu ngi en direct. Ah, donc dañuy jéem a xool bon nu ñuy déplacé wu un peu, jël gars yi. Donc tout ñu jéem a jël gars yi rek, xam na ne instant bi nii naaj bi moo xaw a
Jawrin ziar naa de.
Moo xaw a laal gars yi tuuti le temps que voilà ñu jéem a jël gars yi seen réaction.
Daw ñu leen éliminer ci football de. Xam ngeen lu ñu leen di éliminer? Lu ñu leen di éliminer si affaire arbitrage, affaire yu ñàkk fayda, ñu toog di analyse suñu bopp naan non, arbitre bi ni mu def nangam ak nangam. Léegi nag lenn nañ bàyyi xel ren Sénégal réewum teranga la, teranga jaa ngi fi moom, ku ne xam na ko. Waaye nag nan bàyyi benn xel, mooy Sénégal am na fulla, am na fayda. Sénégal changé na de, soppeeku na de. Ñiy lancé nag waa Maroc di leen wax ne cere ji buñ si xëpp suuf, ñu nag ñoom mag soo ñu boole woon nañ doon liñ doonaat. Waaw, nañ delloowaat seen xel, xam ne sport la, te sport nag dañ ne day boole. Youssou Ndour nag yaakaar naa ne wax na ko, day boole nit ku ñuul ak nit ku weex. Kon yaakaar naa ne li ñu war a def mooy fair play, ñi bokkaat nday bokk baay, te xam ne day beneen kaan dana am, yeneen ak yeneen dana am, ñi delloo si seen xel bu baax a baax. Ndax it niñ ko jëlee ñoom it, ëllëg it mën naa am ñu jël ko, keneen ak keneen jël ko, ñi bàyyi xel loolu. Waaw, léegi nag bor bi moom mooy lan?
Ñu lebal. Xool nga douzième gaynde lu ñu leen def.
Non, wuy ma, man li may lancé sport la rek, sport la. Malgré Yàlla faralu leen, ñun la faral, kon war na noo kontaan.
Taxawal, dama la wax sànq ni la.
Waaw.
Sénégalais yi léegi dañoo jël résistance.
Waaw.
Nga naan leen déet, sport la.
Waaw.
Ñoom résistance boobu ma lay wax. Maanaam ñoom léegi li doon nangu nangootuñu ko.
Non, loolu amul moom, loolu moom amul moom. Te yaakaar naa dafa am loo xam dafa am benn kii boo xam ne sax sañuñu saa dugg, ndax sport la ñuy yem. Waaye ku xool réew mi rek ay at si ginnaaw, nga xoolaat rek nga xam ne am na changement, nga xam ne ndaw ñii ëllëg ñooy avenir u Sénégal. Mu neex la, mu naqari la, am na gis-gis bu ñu am, mooy seen réew mi fi mu nekk ni dafa war a passé coupe du monde. Jommuñu, dañ ko war a jël pour lan? Ah, pour ñoo yem classement de, dañ koy am bu soobee suñu borom, incha Allah. Ñi ngi jaajëfal ñëpp, waaw, di jaajëfal ñëpp bu baax.
Duñ fàtte naari luñ ñu lebal, duñ leen fàtte. Yaa ngi comprendre? Parce que on sait jamais, ñoom dinañ ñëw, ñoom dinañ jógee Maroc ñëw Sénégal fii. Mais bés bu ñëwee fii, wax sa bu bëree ñaara koy sëkk. Mais Yàlla baax na, ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ nax leen, nax leen, nax leen bu ñu fekk suñu terrain stade Ablaye Wade, incha Allah. Bu boobaa nañ jëflante ñoom, parce que les douzième gaynde, xool lu ñu leen def, fekk leen bu seen fu ne nii Sénégal yi dañoo xat Maroc. Loolu jar na ko, parce que naar bi ñu lebal dafa métti, dafa métti. Mais bu soobee Yàlla nañ leen ko fay. Waaw, bu soobee Yàlla.
Daa métti, dafa métti.
Parce que xam nga nit ki nga koy reen, bëgg naa fekk yow bëggoo ko, xamuñu ne sa xol. Naar ñoo gën a soxor ñuy soxor.
Ñoo gën a soxor.
Naar yi bëgguñu waa Sénégal.
Naar yi bëgguñu Sénégal. Naar yi bëgguñu Sénégal. Billahi. Naar yëpp a soxor. Billahi.
Naar yi ñëpp a soxor. Mais man maa ngi xaar moom benn naar jógee fee ñëw suñu kër di fa jël si bëccëg. Ku fa jël si bëccëg, su ma la jàppee ay xeer moo lay génnee kër gi. Parce que naar dañoo soxor, barke ni ko waxee, naar dañoo soxor. Mais congolais, arbitre bi, lu ñu wax si moom sax ñu jub. Arbitre xool lu mu def, arbitre congolais la, arbitre VAR yëpp ay congolais lañ. Kenn rek moo ci rax ñu, mais ñëpp ay congolais lañ. Te Congo suñu bête noire, Congo ñoo ñu gën a bañ. Jël suñu drapeau bi lal ko suuf di ko dëggaat. Imagine loolu.
Xool Loolu baaxul nag.
loolu yëfi nit la. Sénégal instant CAN bi jar na sax bu ñu final bu jotee ñu dem jëli beneen, dem dëkk jël fa arbitre mu ñu arbitre ko, parce que loolu yoon sa instant yi. Parce que ñoo dañoo war a coupe d'Afrique, mais coupe d'Afrique la ñu war a, mais naari arbitre dañuy yàq, dañuy yàq 2 ans mi dañu ñun buñ Pape Thiaw bu seraloon dañuy yàqal. Pape Thiaw lépp Pape Thiaw la. Pape Thiaw, Sadio Mané, ñoom ñoo waral lii. Parce que Pape Thiaw bu seraloon, barki Serigne Sall, dañuy dóor, dañuy dóor. Mais bu seraloon, bu ne ko Aliou Cissé day seral, waaye mais Pape Thiaw daa tax ne la hey gën nañu ñibbi, te dañoo génn. Lépp Sadio, lépp Pape Thiaw la ak Sadio Mané. Mais est-ce que ñoo kontaan sax? Dem maa xam dem su Sall laa tëdd xam.
Xam.
Si salle bi nga xam.
Suñu salle laa Dama xam ne tëj sans jaaxal, mais xool Sénégal kontaan dama kontaan.
Yaa dem ba salle bi nga xam.
Instant maa ngi wax sama xamal, mais dama kontaan.
Kontaan.
Mais bul tax ma jooy, damay jooy de.
Mais grand, naka mu taxawal nii sam daaru.
Babou Laye kese. Balaa ñoo tàmbali kaddu gi, dañuy santaat suñu yaakaar tey ak ëllëg, muy borom daaru, barke Sëñ Tuubaa, kooku rek lan yaakaar, waaw.
Di nga démb match final bi gars yi.
Man instant bi si li may tàmbalee, man xam nga.
Des na wala fii?
Ma xam nga fa laa tàmbalee wax ji. Ñun suñu niveau daa dépassé Afrique. Est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee? Ñu instant bi coupe du monde bi la ñuy seen, mais pas coupe d'Afrique. Boo xoolee démb arbitre nu mu arbitré match bi, gars yi dañ koo jënd quoi, dañ koo jënd. Dan boo xoolee suñu bii bi, man foofu laa njëkkee quoi, suñu bii bi bii la quoi. Lan moo tax demul VAR? Man foofu laa laaj gars yi quoi, lan moo tax demul VAR quoi? Daa war na dem VAR. Est-ce que yaa ngi comprendre? Daa war na dem VAR quoi. Bii boobu bii la, dara néew si saa daa triché, comprendre nga? Mais nag ku dul Yàlla doo dara. Est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee? Ku dul Yàlla doo dara. Barke Sëñ Touba, kontaan nañu, kontaan nañu. Gàcce ngalaama, gàcce ngalaama Edouard Mendy, Sadio Mané surtout ak Krépin Diatta. Gars yi, barke Sëñ Touba, dañoo kontaan. Géejawaay laa jugee, ndigg jaaruma si, fajar laa fa jógee xëy si pour ndax gaynde yi quoi. Barke Sëñ Touba, waaw, kontaan nañu quoi, kontaan nañu lool. Barke Sëñ Touba, kontaan nañu.
Bëgg nga?
Bëgg naa.
Foo jógee?
Barke Sëñ Touba, man Géejawaay laa jógee.
Géejawaay nga jógee.
Waaw, ndax lan? Gaynde yi.
Démb noo dundee penalty?
Non, kontaan rek, barke Sëñ Touba, kontaan. Waaw, kontaan si victoire bi quoi. Mais penalty bi, nee naa penalty boobu du penalty, mais Yàlla du ànd kuy fen. Barke Sëñ Touba, kontaan.
Kon jërëjëf. Gaynde grand ñëw. Merci beaucoup. Allez les Lions.
Waaw, maa ngi leen di sant.
Foo jógee?
Aussi maa ngi jógee Liberté 6.
Liberté 6. Démb naka nga dundee li nga xamante ni mooy victoire bu am solo bi?
Di dellu rek di wax alhamdulilah encore.